Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Serigne, waaw, xam naa loolu nga sàkku ci lu gàtt. Tur wi moom mooy Ahmadul Xadim Njaay, Xaadim Njaay. Xaadim Njaay nag, boo waxee fu mu dëkk ci réew mi, maanaam xawma lan laay wax, waaye mën na maa wax ne daal cosaanam Përi Njaay la, ñu koy wax Përi Mbakol. Waaye fa nga xam ne fa la ganee àddina nag mooy Tuuba Mirina. Tuuba Mirina ci goxu Njëgeej, mooy fi ñuy wax Njëgeej. Waaye buñ ne Mirina gi tax ñu ne Tuuba Mirina, dëkk booba mooy suñu dëkkub maam, ñu jóge Përi sanc ñëw sanc ko. Muy dëkk bu yàgg boo xam ne 500 atam bu tegalut it wax nañ ne mat na. Foofee la ñu ganee àddina ci gàttal. Ci soxna Faati Gay, dëkk Ngay Saayoro. Buñ ne Ngay Saayoro mooy neel jëmooy suñu way jur di Sëriñ Përi Njaay, Sëriñ Mafari, ñu naan ko Sëriñ Përi. Foofa nag teel nañ faa jóge lool, waaye jaar ci ay jaarukaay ba yu bare bari mën nañ koo wax ci jaarukaay yi, waaye dafay gudd. Jànge nañ nag ci suñu wayjur Sëriñ Përi Njaay, mu nekkoon dëkk bu ñuy wax xam naan ci wetu Touba, fan 10 kilomètre ak 3 rek diggam ak Touba. Loolu jamono ko fi andi, waaye ci ndigalu Cheikh Mouhamad Fadal moo ko fa andi, ngir suñ maam ji ko jur moo jóge woon Mirina googe ñëw sanc foofii, waaye ci ndigalul sëñ Momar Jaara, ndax dafa nekkoon ak sëñ Mor Jaara diggante bu yàgg, waaye sëñ Touba moo ko joxoon ndigal ñu jox ko suuf boppam foofii. Loolu moo waral jege ji giñ jege si Touba. Ci Baye Sëriñ Përi moomu nag jàng naa Njaareem kër sëñ Malick, jànge Kokki sëñ Mor Saxiir, jànge Fass Touré ak Touba. Nag moom barab yi ñu fiy jànge, wax dëgg Yàlla mën nañ ne ci ëpp jànge nañ fa, muy kër sëñ Abibu, kër sëñ Soy bu sëñ As Jaxate, ba ci sëñ Afiya Buso. Jamono nag dem di wëndeeloog ñun ba sànni ñu fii fi Ndakaaru, ñu ñëw fi 1988, tàmbali fi njàngum alxuraan. Suñ borom dogal booba demewut nii mu demee, ba njàng mi egsi fii mu egsi, demee nii mu demee ci xumb ak ci yaatu. Ñu yor fi suñu daara nag nekk fii ci Kër Masaar, mu nekk internat, ñu di fi jàngale, di jiite itam ci biir fële ca Sandaga, jumaa jooju nga xam ne sëriñ Ablaye Dia ko fa tabax, ci centre commercial bi ñuy wax Touba Daaru Naim. Ñu ngi nuyu mbokk ya fa nekk yëpp. Loolu mooy ci gàttal, ci tënk bu gàtt. Daara buñ koy waxtaane dañuy tàmbalee fu sori, dañuy tàmbalee fu sori, mooy ca dàtt ba. Daara boo koy wax mooy wax nga lislaam rek, ndax lislaam fu mu dugg rek daara dugg fa. Daara nag nun wolof noo ko tudde. Feneen fu mu doon it bu fa lislaam duggee, lii nu tudde daara, ñoom mën na am ñu tudde ko weneen tur, waaye jëmm ji moom mënta des ginnaaw fekk lislaam a nga ca barab booba. Ndax daara mooy ay doomi jullit yu toog di jàng téereb Yàlla bi, Ci jullit bu leen koy jàngal ak nu barab ba mel, su fekkee xaw nañoo bari rek day daal di doon daara. Mbooloo ma mën naa néew sax te du tee muy daara, rawatina bu baree. Kon njàngum alquran ginnaaw lislaam moom ndab li ko ëmb def ko mooy alquran. Kon fuñ ne lislaam dugg na fa rek mooy alquran dugg na fa. Buñ bëggee xam seen diine jooji di lislaam, faawu ñu jàng alquran. Kon daara ci Sénégal, ku la laaj kañ la fi dugg, nee ko ba fi lislaam duggee. Mu jaar nag ci ay jaaruwaay, jaaruwaay yoo xam ne yu am manoore la, waaye jaaruwaay yoo xam ne itam yu metti la, ay défi, taxaddiyaat yu bari taxaw ci kanam daara ak ña ca nekk ba fii nu toll. Taxaddiyaat yooyu day soppi ko rek, waaye mel na ni jógagu fi. Bokk na ca sunu mag ñi nga xam ne ñoom lan fekk ñu bàyyil ñu fi kaamilu alquran, bàyyil ñu fi ay daara, bàyyil ñu fi niñ koy jàngalee ak ba ci manhaj, muy méthode bi ñuy jàngalee alquran ak lépp, ñoo ko fi indi. Tàmbaleel ci baasiin miim alif, wala nga ne baasiin miim muy bismi, nga ne alif laam laam alsaqeer ca ju njëkk ja. Lool boo ko waxee alif laam laam ak alsaqeer, xam nga ne ba nga ne alsaqeer rek mooy yow nekkatoo ci ay naar, nekkatoo ci ay arab, waaye wolof mooy wax. Xëy na keneen ku dul wolof moom bu koy ijji di ko jàngale mën na koo jànge neneen. Kon effort biñ def ba xarafi abajada yi wu ci nekk ñoom ñoo ko wutal aw tur, tur woo xam ne bu ci tur arab ba nekkee it dolli nañ ci ñoom loo xam ne mooy tax nun ñi dul arab mën koo xam. Kon arafi abajada yi seenub liggéey ci la tàmbalee. Bim ci tàmbalee, boo nee nuun wal qalami wa ma yasturuun, kon alif jooju fuñ koy def faawu dana am fuñ ko bind, te booba kayit yombul, gisub kaamil ab téere itam yombul. Lan lañ def ci ay effort ba yettalu ay àlluwa? Àlluwa yi lawbe yaa ko daan yett, dem ci ak xoos wala dem ci ak wen wala dem ci ak yiir wala garab gu mën a doon, ñu dem ca génnee ca dàtt ba, xar ko génnee ca ay àlluwa. Àlluwa yooyee mag ñi kon ñoo créé àlluwa ju ñuy jànge. Xalima itam ñoo ko créé, ndax booba big yii egsi wu fi, mbaa bu fi egsi it, ndegam egsi na fi it, jàpp naa ne du yomb. Te ku ne xam ne ne àlluwa jooju moom big mënu cee bind. Nuñ def? Dañoo dem wuti xalima. Xalima am na bant yoo xam ne banti waax lay doon, waax dees na ko binde, waaye waax yombut. Li gën a yomb ci xalima bokk na ca mooy bantub jaxar, bantub xat. Xat gi it du bant bu boo jot ci xat jël ko bind ca, waaye da ngay dem ca dij ga taadoo ba nga xamee ne waaja ñëw na jël ab reefaanam wala ab sartoom, yett xat bàyyi fa lam mënta yóbbu. Loolee dijji ba mu dijji ak dëgër ba mu dëgër ak màndi ndox ga, loolee la ñuy jël di ko fàq, di ko yett, mu doon ak xalima. Ñu dem wutali seen bopp daa encre boobu bu amee it yombuta am. Ñu dem ca cin la këpp ko, jël ndox, jël morso bu sell, di ko tooyal, di ko jonji ca cokkal cin la, di ko soosaat ba mu far. Ñu di ko jamb, di ko jamb, di ko jamb, di ko jamb ba muy gelliku. Ñu jël nag daakaande werek mbaa daakaande jumma doon, ñu daal di koy dëbb ba mokk, def ko ca, bàyyi ko mu am fa benn fan mbaa ñaar, ñu wéyal di ko jamb ba nga xam ne boo ko bindee ci àlluwa ji du seey, te boo ko raxasee dana nangoo set. Effort yooyu yëpp Ñoom li muy jafe-jafe ñoo ko créé, nga xam ne ku ñëw lool da nga ko fay fekk. Lool buñ ko doon topp ba ci àlluwa ji, niñ koy saytoo ba du seey, lu mel ni raxas ko, bala ñoo egg ci raxas sax dañuy bàq àlluwa ji. Bu ko law bi indee dañ koy bàq. Bàq mooy dem ci taatu ndaa wala fu tooy nga suul ko fa, mu am fay fan ba naan ndox ba nga xam ne mënatu la naan ndox, nga doog koo génne weer ko. Buñ noppee danañ jël gerte dëbb ko. Buñ ko dëbbee xam nga ne day niin, ndax gerte boo ko dëbbee mu niin, ñu diw ko ca, weer ko ci naaj bam naan ko ba nga xam ne bëggatu la naan. Su boobaa loolu mooy tax boo ko raxasee daal di jël cox suy ko ca, bomb ko ca ba nga xam ne bomb nga ko, bàyyi ko ba mu wow, bu génnee day mel ni këyit. Loolu seeni pexey bopp la yoo xam ne ñoom ñoo ko def ngir lan? Waajal njàngum alquran. Ànd ak loola lépp ñu ngi doon dund ci jamono yu jafe-jafe yu kenn xamul jafe-jafe fu mu toll. Mu ngoog, ginnaaw ba ñu waajalee àlluwa ji, léegi nag ña ngay tàmbali di jàng xarafi abajada yi. Waxoon nañ ko ci jàlbeen, lamaraak, nunaraak, xafaraak. Foo dégg ra rek mooy araf woo xam ne daa am turu boppam, waaye daa nuroo ak raa ngir bañ ñu jaawale ko. Boo nee lamara mooy laam gi nga xam ne daa am luy nuroog raa, bokkut ak laam gi nga xam ne daa nekk ci biir baat. Waaw, boo ne woon alayha, laam googu dañ naan laam rek. Waaw, boo ne rusul wala arsala, laam googu moom lamara lay doon, ndax dafa nuroog, dañuy daal di xàmme daa mujj ca baat ba. Bu dee xaaf itam naka noonu la, buñ ko dàkkentele rek day mujj ca baat ba. Ba ci ayin, léegi ñun dañ naan ayin mu jeex, waaye ñoom dañ naan ay ngimintil. Ay ngimintil mooy boo ko séenee rek mooy araf woo xam ne daa nga comme till. Bu dee ay ndëgal mooy ayin goo xam ne ci digg baat bi la ne, mu mel ni ak ndëgal bi ñuy dëgg dugal tànk booy war fas. Kon ci gàttal alkubeer mën a doon, am nañu koy araba léegi naan haaka biir, waaye ñoom alkubeer lañ daan wax, mooy haa goo xam ne daa ube, daa ube, lu mel ni huwa. Kon xaraf yooyu yëpp ci seeni effort ñoom ñoo ko wutal ay tur ba nga xam ne dàkkental yooyu dana tax du ni naar, waaye daanu ko xam ni ko naar bi amee, ni ko arab bi xamee, daanu ko ni xame, te daanu ko mën a tudd. Tuddiin wi nag daana am ay wuute, ndax maxaarijul xuruuf bi gannaaw ay ajam lañ moom néewoon na, donte léeg-léeg mu am ci ay gox, léeg-léeg mu am nit kuñ ne mën na ko, moo xam manin wa nag nu mu demee, set na wala setut, waaye am na ñu daan wax ne diw man daa mu amoon maxaarijul xuruuf, duñ xam nag setaay ba fu mu toll, mënuñ koo taqyim. Waaye daal kenn ku ci nekk rek ci sa yitte ak ci sa gëm ak sa góorgóorlu nang ko mën a daa nga fexe ba defe ko ni. Waaye la ci am solo wala la ci ëpp solo mooy daanañ ko jàng ba nit ki mokkal ko di ko beqi, moo xam day bind par robo wala day bind par sumun wala day bind par disib, di ko bind ci àlluwa. Ginnaaw bi mu ko mokkalee di ko jàng par bind, di ko jàng par ñaari bind, di ko jàng par sumun wala lam man ba wàcc, di ñàcc di ñàcc ba mu mokk, mu tari ko ba mu egg, daal di tàmbali nag di ko bind. Te booba daara lu mu rëy rëy ñaare léeg-léeg benn kaamil la fa ne sëriñ baa ko moom, te bu jaaxlee ci baat wala mu weranteeg boppam la cay delluwaat. Nit day jàng ba bind ab kaamil wala mu mokkal sax bind kaamil, aw kayit wum bind sax xaw koo ta. Moo tax kaamil yi mag yi daan bind, mbind mi daan sew ruuj léeg-léeg ngir di ko sakkantal. Léeg-léeg sax bala nga koo folli la nga ca jël jar na nga tor ko ca pegg ya, ca hamish ba nga beef fa yu baree bari di ko fa bokk, ndax lan? Kayit booba yombut. Bala maa ñëw foofu ci kaamil bi, daa jiñ daan binde àlluwa xam nga ne bokkut ak ji ñuy binde kaamil. Daa jooju am na daaju mboq muy jaune, lu mel ni ki tikkent yi wala liif gu rëy bokk. Liif gu rëy boo ci bëggee tomb da nga pour réyal bopp bi da nga fay def tomb bu mboq. Daaju mboq jooju fuñ ko daan jële, am na baat yoo xam ne boo koy def nga xam ne du doon yax bi, waaye ca suuratu yàlla wala ayata makkiyatan ya wala yu mel noonu wala sumun ya wala rubu ya, yooyu Am na xeeti daa yuñ koy binde, yolet lañ ko daan wax. Yooya moom itam fuñ ko daan jële, ñoo koy defaral seen bopp. Ni ñuy defare daa ji nga xam ne moom la ñuy binde ci àlluwa, noonu lañ doon defare daa ji ñuy binde ci kayit. Am na mbind yoo xam ne ba léegi mi ngi fiy des, mag ñi bindoon ko, moo xam alxuraan la wala leneen. Ba fii mu nekk mbind yoo xam ne day am 100 at. Man gis naa mbind moo xam ne gëjuma koo gis, am na 100 at ak lu topp, ndax ki ko bind ba mu fi jógee léegi ëpp na 100 at. Nga xam ne booy xool ba léegi daa ji moom amul soppiku. Kayit yi nag matière bi ci nekk mën naa dem ba dee muy dagg ko di damm comme ay xob, waaye lu ci demut lu nekk na meloon lay mel. Loolee seen tenkoñ ak seen xarala moo tax ñu amaloon seen bopp daa yooyee. Daa yooyee ba tey sax am na couleur yi, am na daa yoo xam ne boo leen couleur yoo xam ne boo leen boolee moo mu jox la bee. Ci misaal, xam nga ne rat fi mu ne nii boo ci jëlee ab sëq, surtout nga jël loyax ma, loyax ma mooy cat ya nga xam ne nii moom bokkut ak xob yu dijji, waaye cat yu sew ya ca kaw, nga xam ne car bi boo xoolee lu mat 20 xob ya ca mujj wala 10 xob ya mujj ca kaw bokkut ak li ne ci daatub car bi. Yooyee tey boo ko baxalee ci as ndox su yam bam noppi nga xent ko fi barab, am na geneen garab goo xam ne moom it boo ko baxalaatee sotti ko ci dana am beneen couleur bu mu la jox. Naka noonu garab gii nga xam ne moom la ñuy wax dimbu wala dimbu, waaw, boo ko jëlee moom itam doo jël kii bi, doo jël xob yi de, waaye dàtt ba ca ngay dem xas ko. Boo ko xasee lu xaw a bari nga jël lu mat liitarum def ko ci ndox, def ko ci, boo ko toggee ba mu ñor, boo ko xentee fee moom itam daa lay doon, am na couleur bu mu lay jox. Kon daa yi mag ñi ñoo ko doon créé di ko defal seen bopp. Ñu bañ a yàgg foofu ci daa ji ak xalima ji ak àlloo ji. Ñu ñëw nag ci maanaam njàng mi ak intichar bi. Ba tey sax njël gi ak marax gi ak bëccëg bi, mag ñi bañ daan jàng tam teewut dañ ca daan boole di liggéey, di ca boole di yar. Mooy bi ñuy jàng alquran di la ko jàngal, ñi ngi lay jàngal métier, ñi ngi lay yar itam. Booy jàng yow nga njël gu njëkk di jàng bañ nodd ba julli, ñëpp goow daal di xëy. Bu dee waxtu dem tool la ñu dem tool, te néew na luñ daawul dem tool. Lum noor noor, lum nawet nawet, dana am loo xëy defi, ndax doo xëy tëdd. Waaye bu yoor yooree, bu liggéey bariwut, dañuy ñëw daal di wéy di jàng ba tisbaar di bëgg a jot mbaa mu jot, ñu dem wuti luñ lekk. Bu boobaa donga yi ñoo daan yor seen bopp. Sëriñ si daawuñ soxlaal donga yi ñuy yalwaan di indi, waaye donga yi ñoo daan yalwaan yi ngir lekk. Su boobaa la ñuy bay ci daara ji ak li ñuy yalwaan, li ñuy bay ci daara ji ak li nga xam ne ni moom la ñuy jeexaat, loolu moom la sëriñ bi di denc. Loolu ci la daara ji ñi mënta yalwaane ñëpp ci la ñuy dund. Xam ngeen ne da nga jeexaati ginnaaw boo xam ne nit ñi far manku nañ, nga xam ne kenn tereetul tool yi, nga dem di jeexaati, donte da ngay dem juróomi doomi gerte ngay am sax, du tee da nga xëy dem. Loolu lépp pour wan la ne maanaam tëdd amut. Loolu dañ koy indi di ko def ci ay saako. Naka noonu fari gi tax wala yetti ñaxit da ngay dem di ko defi. Ba tey yaa ngi ci métier, yaa ngi ci tarbiya, ñu toj sa xol jël liggéey loo nga xam ne góor dafa war a sonn. Da nga dem ca àll ba ñëw juróomi gattax daanaka ngay indi yu gàtt, waaye du tee boo xëyee da nga ko wuti. Loolu lépp seen effort ci wàllu tarbiya ak ci wàllu njàng mi, loolu dañ ko doon boole. Nga xam ne kon bi ngay jàng yaa yor sa bopp di dundal sa bopp, boole koog di jàng. Foofu la ñuy jaar ba mbindum kaamil mi ñëw, ginnaaw ba ñu beqee jóge ca beqi ba daal di dem nag fas yéene bu ñuy wuti, bu ñuy tàmbali jàng xam-xam ñu doog koo tàmbali. Te bu ñëwee ci beqi boobu bala ñu koo génn te bañ fay yàgg, xëy na bu ay laaj amee dana ko dugal. Bu ñuy beqi xaraf yi nga xam ne wala laay yi nga xam ne dañoo nuroo ñëw fee ñëw fee, yooyee yëpp mën nañ alxuraan man gu tol ni ordinateur amutoon, dara amut, waaye ci seen bopp xàmmee nañ Baat sàngam ñaata yoon la ñëw ci alxuraan, te saar wu ci nekk ñaata baat la ca am. Wala buñ ko bindee fii ci ayin, bind ko fële ci alonk, ba tey xàmmee nañ fan saar wan la fa nekk, ba ca sumun sam nekk ak robo jam nekk. Loolee dañ koy bind ginnaaw buñ la toppalee àlluwa ji ba xam ne wow na, dañuy bind xàmmee yooyee, bind ko ci suuf, tudde ko ay boole. Bu dee waa Saalum ay wàññi lañ koy tudde. Su ko defee ñu def ko ci suufu àlluwa ji. Kooku noonu mu koy jànge, bu ñëwee ngoon tari robo ji, tariwaale boole ya, tari robo ji, tariwaale boole yi. Ni mu mokkale alxuraan, robo ju nekk noonu lay mokkale boole ya ca nekk. Yenn boole yi boole yax bi la, ndax baat bi bañ mu daan la fii daan la faa, wala boole runge la, bañ nga runge ko fii ak fële. Mu ngoog loolu yëpp dañ koy boole ak beq bi ba loolu noppi nag, beq benn mbaa ñaar mbaa ñett, door a bind kaamil. Moo tax am na mag moo xam ne yàlla na ko yàlla yërëm, daan wax ne su may bind bu sama xel werante ak sama loxo, loxo bi laay topp, ndax loxo bi jàpp na ne moo gën a wér, moo gën a wér làmmiñ wi. Naka noonu buñ jógee ci mbindum kaamil ba noppi, ñoom daawuñ yem ci mokkal rek bind yem ci, dañ ci daan jàngale xam-xam. Am na ñooñ sax alquran ji dañuy wër, ginnaaw buñ defee yooyu yëpp dañuy laxas dem ci jeneen daara, ndax dañuy dégg ne diw daa man alquran waa na wala amu ci moroom, ñu laxas dem ca diw moomee. Buñ demee ca diw dañuy mel ni sax duñ nangoo wane ne xam nañ, dañuy ñëw ne dañoo bëgg a jàng. Léeg-léeg sax ñu ñëw ca àlluwa ya xool ko, léeg-léeg ñu bind loo leen, wala ñu bind ne la toppal ma, bind robo mbaa la leen soob jox la ko. Am na suñu baay suñ Mor Gàmmo, magi suñu wayjur la, daana wax ne mu ne mbindam yàlla daa dogaloon mu rafet ba nga xam ne léeg-léeg bu amee ab yàq sax dana am ñu ko ñemewut a dindi, ndax mbind mu rafet bi moo tax ñeme jàpp ñu ne maanaam lii ab yàq la, fu ne danañ fa jaar. Te booba it téere boo xam ne da ngay daal dem ubbi ko xool ba xam yàq la am déet, yombuta am, ndax téere booba alquran ci àll ci dënn lay nekk ak ci àll, waaye téere kaamil yombutoon. Loola ñoom ñoo toll woon foofu ci di ixtibaar kuñ dem ci yow ba gis ne nag wax dëgg yàlla seen alquran ji mën nañoo toog, ndax ñi leen mën a daan bariwut. Suwaat nag nga dem daal di jàngale ji alquran, te ñu ci baree bari buñ masaan dem dañuy jàngale ji alquran, ndax mokkal booba yombut. Bu dikkee ci dëkk bi mu dëkk, am na ñooñ dañuy ànd ak sëriñ ba nga xam ne nii moo leen jàngal, ñoom dañuy yóbbu seenu taalibe xasaba ni ko nit ñi gise. Am na ñoo xam ne bu donga mokkalee dañuy ànd ak moom yóbbu ko ci ay bokkam. Am ñoo xam ne nag dañuy dem ñibbil seen bopp, yóbbaale seen sëriñ ca muy seenu kaamil. Buñ demee foofa nag yeñ fa aadawoo pour wane ne diw mokkal na, yooyu yëpp ñu def ci. Booba ca la bàkku bi daan am, ci la laawaan bi daan am, kor nangam ak nangam ci la daan am. Waaye itam booba fonk nañ ku mokkal ba nga xam ne boo noppee fi saasi soxna moom dañ la koy daal di may, tool it dañ la koy daal di dogal joxoñ la ko, ay donga it dañuy daal di jël seenu njaboot jox la ko. Moo tax te it soxna soose ñu daan maye daawuñ ko tënk ci dara, maam diw mi mooy kan, maam alxuraan ji rafet na, baat bi neex na, góoreyu na, xoromu na it, ñu daal di jël kenn may ko. Looloo tax doomi soxna yi daanaka ñoom ñëpp ñoo ay mbokk lañ, te li ko waral mooy nattukaayu mbokk bi ci mokkal alxuraan ak man koog rafetle ko ci lañ ko tegoon, ci li gën a bari ci qaayida bi. Waaw, ànd ak loolu lépp nag teewut mu doon am ay jafe-jafe, jafe-jafe yoo xam ne léeg-léeg jafe-jafey bekkoor day ñëw, léeg-léeg jafe-jafey wopp day ñëw, te booba faj yombut. Ay donga yu nekk fi barab di jàng, bekkoor am, ñu boole léeg donga bu mag boo xam ne mën na alquran, muy kaang mu ndaw, mu laxas ak ñoom seeti tund woo xam ne dégg nañ ne am nañ nawet, mu ànd ak ñoom dem fa, ñu dal ca penc ma mbaa ñu dal ci kër guñ leen xajal.
Bu guddee fekk taxani nañ ca ngoon, ñu taal seenu taal di jàng ba goow jot, ñu goow dugg ci dëkk bi yalwaan luñ lekk delsiwaat. Bu njëlee ñu yeew, buñ xëyee dem ca tool ya jeexaati wala ñu fari gattax yooyee yëpp wala ñu yettim ñax. Suñ ko dajalee ba mu egg ba war a ñibbi, du ñàkk mukk ñu ko soxla ca dëkk ba jënd ko. Donte njëndum xaalis bari wutoon it, mën naa am ñu jënde ko ak jur, mën naa am ñu jënde ko jox leen dugub ju bari ñu sëf ko yóbbu, waaye daal mën naa am ñu jaay ko fa, ndax duñ ko mën a roñ di ko yóbbu fañ jóge, mën naa am sori na, te booba jumtukaay yi itam yombi wut noonu. Loolee lépp kon ci ay défi yu ne ci seen kanam la, te teewut ñu doon jàng alquran di ko mokkal di ko bind, ñi ca am sansu mën a jàng xam-xam di ko jàng. Néewoon na it ci jamono yooyu kenn koo xam ne da nga fay toog jàng fa la nga bëgg ci xam-xam lépp. Am na koo xam ne Laxdari yu rek la man gu wér, boo ko jàngee ba mu jeex nga jàll ci keneen, moom am njàngam Laxdari yu bari saala la yam. Léeg-léeg nag am ko am yu baree baree bari. Boo déggee ñu daan wax naan université nangam ak yooyu, mooy mbooloo mu bari mu ñëw rek ku nekk di jàng si, am loo ëndaale ak loo fi bëgg. Li nga fi ëndaale nga di ko jox ñi nga ko rawe, la nga fa bëgg nga di ko jël ci ña ko am. Su ko defee ñu ne loolu université lu mel ni que jaamiatu Pire, waaye nekkul ne dañ ko tabax defar ko muy ab jaamia, ñu tëral programme teg téere yi woote ne nañ ñëw, déedéet. Fu ne nit dafay jóge ak àlluwaam, waaye am matière yoo xam ne amu ko, wala matière boo xam ne xamu ko, te ca des mu géeju ca. Su ko defee buñ dikkee nag noonee la ñuy def ba xam-xam yu baree baree bari di fa daje, ñu baree bari di fa jële lañ fay jële. Kon buñ ñëwee tey ci daara ji, ndax loolu ñuy wax muy njàngum xam-xam ba tey ci daara ji la bokk, noonu la àndeek alxuraan ji ba bis ni ki tey. Loolee dañ caa boole woon bi fi buur yi nekkee, ñi daan jàngale alxuraan daanañ am jafe-jafe ak buur yi, ndax léeg-léeg li buur yi di bëgg duñ ko nangu ñoom. Léeg-léeg it am ñoo xam ne ñoom buur la ñuy xaw a féeteel, daana am ci boroom xam boroom alxuraan yi. Ni ñuy féeteeg buur it mooy mu bala fa yaag say tool ak say donga, waaye daanaka yow sëriñam boo xam ne nii yaa koy dugal xalwa, yaa koy ñaanal, yaa koy defal mu ngoog téere yooye ñuy def yëpp, ñu ci nekk am nañ yuñ baaxoo woon. Waaw, am na ñoo xam ne ak dàkk lañ amoon goo xam ne nii buur buñ ko defal, am ñoo xam ne ak xàpp lañ amoon, am ñoo xam ne nii ab siidi lañ amoon, xeeti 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 yëpp. Ñenn ñi am ndomb ak ñetti gaw, ñee am ay nangam ak i nangam. Yooye yëpp moom lañ daan defal buur ya, buur ya am fuñ leen féete, bàyyi leen ci seen jàmm itam. Loolu ay benn benn la doon waaye daana am. Am ñeneen ñoo xam ne dañuy nekk fañ nekk di jàngale seenum jàngale ak seeni tool, waaye buur yi bari wuñ woon problème bi nga xamee ne problème bu toll ni bi tubaab yi amoon. Tubaab yi moom diine lañ bañoon bañ gu wér goo xam ne moom liñ ci gàllankoor kenn xamul num toll. Loolu yaakaar naa ne beneen kii la, beneen lef la. Kon njàngaleem alxuraan bu dee colon bi amoon na ay défi, bu dee ci xalaat yenn yi ak culture bi, loolu itam ni mu leen ko doon bëgg a imposer, ak it sañ-sañ bi nga xam ne moom la amoon ci ak dooleem, nga xam ne danañ wax jamono sàngam ba jamono sàngam duñ maye kuy jàng alxuraan. Lu mel ni que école baa ngi tijji, maanaam ñëpp dañoo war a dem jàngi école, wala boog école tijji wut, njàngum tubaab ma sax ñëwagut, waaye gone yi nga yor sax da ngay ñaan autorisation, mbaa dañuy jéem a di limiter ña ngay yor, wala ñuy xool na ngay doxale ba xam ci loo nekk. Loolee lépp yooyu daana am. Kon administration bi daal laa bëgg a wax ne moog daara ji ñoom yàgg nañoo am ay jafe-jafe ba ci jamono ji ñu toll, jamono yooye ba bis ni tey. Jafe-jafe yi nag day soppiku di wuute di wuute. Bi nga xam ne mën nañ cee jeexale wala ñaar yi, benn bi mooy nag daara jooju rôlam moom lan la fi def, daara jooju lan la fi def, njàng moomu lañ doon jàng rek di mokkal di tari, wala da koo weesu, da koo weesu bu baax. Ndax Mboolem jikko yu rafet yi daa àndoon ak ñoom fuñ nekk, dëkk ba bépp ak gox ba bépp jox nañ leen kilifteef, ñoom ñoo daan doon kilifa. Buur ya it waggar leen baleen nee am na ci ñoo xam ne seen gox bañ nekk buur amul fitu di ko jege, ndax li ñuy wax xor xoroon nañu xor goo xam ne ku ko def duutoo ko defati. Kon seen personnalité ñoom waa alquran ak seen fit ak seen sell ak seen góorgóorlu, loolu ci wàllu tarbiya jeexit jéeg jikko yu rafet yépp mën nañ ne ñooma. Xëy na amoon na ay jikko yoo xam ne sax lu mel ni ki xeetu ceddo, ceddo dana am jikko yoo xam ne jikkoy jom lay doon, maam liñ naan jikkoy gërmi, xeetu aw fit ak xeetu loo wax dee koy dindeek yooyu yëpp. Waaye teewul nag loolu mën naa am ba noppi, waaye doo jomba tooñ Yàlla, doo jomba mooy, doo jomba tooñ sa moroom, duma ko, loola yëpp bokkul ci jikko yu baax. Te gërmi gi bu amee yenn ci yee it, yeneen yi moom sëriñ moom daawu ko am. Kon daara ba ci wàllu culture, liggéey bu rëy rëy bi nga xam ne ni liggéey na ko ci, ndax waa daara ak ku ca jaar ku nekk boo ko séenee muy dem, bu waxagut sax bu dee xam nga dara da nga xam ne kii jaar na ci daara. Bu ngeen toogee waxtaan tam rawatina ci. Kon am na culture boppam ak gis-gisu boppam sax boo xam ne nitu daara sax daa am gisiin, boo ko tegaloon mbir ni mu koy gisee, am na keneen kook boo ko jëlee woon ca école ba wala nga jëlee ko feneen, xool loo ko laaj ko ci ni mu koy gisee du bokk. Ba ci gis-gisu boppam sax nitu daara da koo am, waxuma laag nag suluk bi muy comportement bi. Yàlla may ne leen it maanaam man quwwatu ta'thir, mooy nekk fi barab ab diir daa di fay soppi lu baree bari. Xëy na doo dóore, doo gëdde, doo nangam, waaye da ngay soppi te doo ko yëg, ña ngay soppi soppiku te duñ ko yëg. Loolu it ci liggéeyu alquran ak liggéeyu waa alquran, loolu itam ci la bokk na ci. Buñ ñëwee nag ci ëllëgam, ëllëgam moom mooy njàlbeelam rek. L'islam moom feeg mi ngi fi, alquran di fi nekk. Su ko defee xëy na am na ñooñ danañ séentu jamono yi nu toll, noo ngi toll ci ay assises nationales. La ko weesu woon ñu ngi doon wax projet de loi ci jamono yi Macky Sall ak jamono yi président Ablaye Wade ak ña nga doon wax UNICEF ak yeneen ci jamonoy Abdou Diouf. Yooyu yëpp daana fi jaar. Fu ci nekk rek am na lu fay jaar jamono bu nekk. Ci jamonoy président Diomaye nag assise nationale moo xew, moom mi ngi fii doog a ñëw ci luñ xam. Yeneen yee fa jaaroon nag bari na ay coow, waaye lu fi bàyyi lenn ca coow yooye, lu fi bàyyi loo xam ne daaraa ngi koy jëriñoo ba léegi, ñu xam ne à grâce loola ci la daara di amee nangam ji, su amee itam néew na bariwut. Kon nag fii nu toll ci assises nationales yi jëm ci war a waxtaane waa daara, te buñ koy waxtaane nun waa daara démbam joojee dañ koy jàngat ba ci tayam, fas yéene lépp loo ci xam ne jamono weesuwu ko, kenn waru koo laal, da cee war a bokk. Lépp loo xam ne nag ay jumtukaay la, ay tolluwaay yoo xam ne jamono weesu na ko, amalatuñu njariñ, su boobaa daanu nangu loola moom ñu daal di koy dindi teg fële, nga xam ne du yàq suñu objectif, mooy fi ñu jëm ak alxuraan, loolu du ko soppi. Te mooy jubluwaay bi rek mooy jàng alxuraan jàng bu wér, man ko man gu wér, dund ko dund gu rafet, ci nu dëppoo ak noo xam ne dara du ci wuuteeg jikko yu rafet, dara du ci wuuteeg alxuraan. Loolu moom lu waay woote rek jëmee ci alxuraan, bu fa loola nekkee dees la caa war a wuy si, te mel na ni sëriñu daara yi foofu lañ nekk.
Waaw, macha allah, macha allah, macha allah, sëñ Xaadim, waxtaan bi am na solo lool lool lool, am na solo lool. Fàttali nga lu bëree bare bare loo xam ne xëy na duñ ci bëgg a jaaraat ngir waxtu wi, waaye képp kuy topp jotaay bi rek xam na ne ñu bari danañ fàttaliku, ñi xamutoon itam danañ ci xamee, macha allah. Xam naa kon fi ñuy ñëwaat mooy tudd nga yu baree bari yoo xam ne effort yi mag ñi doon def ci njàngale alxuraan ak yu bari yoo xam ne mooy yi nga tudd rek te mu bañ ko limaat di guddal. Bu dikkee suñ jamono ji nekk nii, yaa ngi junj sax ay assises nationales yoo xam ne ñu ngi koy amal nii. Njàngaleem alxuraan mu njëkk moomee ak mii, ndax jàpp nga ne moomee nga xam ne moom la mag ñi doon jàngalee, ndax moom lañ war a continuer ni ki muy amee nii, wala warees naa am ay coppat yoo xam ne dañ ko ci def Waaw, nit ki tudd nga ci yu bari ci xeetu njàngin wi niñ daan jànge, nga xam ne da ngay beqi bind ak ci aju, ak it gis koo xam ne gën na la rafet la ak mokkal, nga dem di ca di kii ci moom, maanaam di gën a defar sam njàng. Nga xam ne yooyu xëy na amaana daana jël jot gu yaatu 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 yaatu. Ndax buñ ñëwee suñu jamono, fii jamono toll nii, nga xam ne léeg-léeg daanaka ñu baree baree bare bare ci way juri donga yi, bari na ci ñoo xam ne ngir jot guñ la war a may ba nga ba li nga bëgg a def ci dongo bi nga def ko ci moom, daanaka day xaw a jafe, day xaw a jafe. Ak ñu dolli ci ñu bari ci gone yi jàng, daanaka booy xool ci wet am na ci ñooy booy xool day mel ne dañoo xaw yilif seen wayjur ci topp ci ni ñuy toppee ci seen yéen di bëgg-bëgg. Loolu bu agsee ci jamono jii, yan doxiin lañ war a doxewaat, nga xam ne li woon démb du réer, te résultat yi ñu doon am démb danañ ko am, danañ am yu ko faw tey ci mokkalin wi ak mokkal gu sax gi ak jikko yi nga xam ne alxuraan daara daana ko def ci donga.
Baye Serigne Diop, daaray démb ak daaray tey daa mel ni rek moom nga wax, ndax nañ daan def ci démb ci daara mën nañ koo def tey. Nañ daan jànge alxuraan, mokkal ko, beqi ko, léeg-léeg sax nga dem ay daara yu bari ngir di seet sa mokkal, mel ni kuy dëkk fa nga dem nga di leen dëkk, mooy di leen défier ba xam li nga am am nañ ko am déet, wala kenn boo bindee kenn mën na cee génne daraam déet. Yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ba ci fii nu toll am na yoo xam ne dañ koy tuumaal jamono, naan jamono moo fa toll léegi, waaye nit ñi ñoo fa tollal seen bopp. Maanaam am na yoo xam ne ni nit ñi gëmee alquran boo ko dendaleeg na ko mag ñi gëme woon, ña nga xam ne moom seenum koom lañ ko defoon, bëgguñu woon lu dul alquran. Léegi ñun nag da cee bari léegi ñoo xam ne alquran dañ koo jël ngir mu yombalal leen yeneen ya ñu war a am. Ñaar ñooñu ni ñuy jàppe alquran kon du bokk. Ndax bu fekkee da ngaa jël sa doom yow yóbbu ca daara ja, nga di ko jàngloo ngir ne ab jullit la rek daa war a jàng alxuraan rek laa bëgg mu xam ko, su ko xamee leneen lu mu am baax na, waaye na ko xam, su ko xamut leneen lu mu am man yitteelu ma, ñàkk naa ba noppi. Kon kooku bokkut ak ki nga xam ne bi muy jël doomam di ko indi ci daara ji xam na ne 5 at la am wala 6, léeg-léeg sax mu bëgg la koo jox ci 4 at, taxaw ci temm ci lay ci mën naa wax ak mën naa lijjanti boppam ak yëpp, mooy am na calcul bu mu calculer boo xam ne daa bëgg bu fi amee 3 at wala 4 da koy daal di jël, daa am leneen lu mu ko jëmee. Am koo xam ne nii am na lu bari lu mu ci bëgg, waaye loolee daf ne na jàng alxuraan ba diir sàngam nangami at, âge bi daal bu tolloo barab sàngam léegi ma doog koo jëmee ca loola, bu fi mokkalee baax na, su fi wàccee baax na, lu mu fi am baax na. Kooku ni muy jàppe alxuraan du bokk ak ka nga xam ne alxuraan képp moo ko yitteel mu jàppe ko noonu. Bu njëkk am na loo xam ne amoon na jamono mën na koo weesu te dañ koy nangu. Lu mel ni tey boo ne léeg-léeg dama koy wax ne waaw ñun léeg-léeg dañuy am contradiction ak suñ bopp. Léegi nit ki bu fekkente ne way juram daa yoroon aw fas, yor néegub ñax, mbubb ya xam naa ne bari wuti mbubb, bootul 2 ak 3 lay doon, peeri dàll ya bootul moom itam bu baree ba bari 2 peer wala 3 lay doon, amul ventilo ak leefa lay jël di upp, laax lay lekk ak cere, toog nekk ci alxuraanam. Yooye jamono moo fa toll, waaye nekk ci alxuraan moom jamono du ko weesu. Jàng ko, mokkal ko, xereñe ko mu rafet, mel nam war a mel, jamono du ko weesu. Kim ko jaral nag mooy toog def ko, topp ko ba am ca loola, wala mu jiiñ ko jamono daal di wàññi ko. Ci misaal ki nga xam ne nii bu taree rek dem na, Fatiha sax boo ko bindloo woon mënu koo bind, Bu ko xooloon sax mënu ko bind mbind mu baax, ndax xaaru fa la ca aju. Wàll ga nga xam ne mooy bind kaamil kon taxut ñuy wax. Toog fa ba jàng fa ñaari téere, ñetti téere xam-xam ba xam ay farataam sax fekku ko ca. Kooku wax dëgg Yàlla daanaka ku feri ijji rek la woon, dafa demoon pour feri ijji rek, waaye lam fa jële bariwut. Su ca jógee, su fekkee day jàng njàngum diine sax mën naa am sansu le day am lu ko gunge, ndax diine moom boo jàngee arab jàng sa diine alxuraan ja nu mel rek ci kanam tuuti bu dee ku farlu nga sax day dem ba mujj mokk wala mu miin ba mel ni lu mokk. Waaye bu demee ci leneen lu dul njàngum diine moom feroon naa iji, maanaam miinoon naa moo fay nekk, waaye mokkaloon naa sax duutu fa nekkati. Kon bari na ci loo xam ne nii jamono moom weesuwu ko, waaye nit ñi ci seen bopp ñoom la ko alxuraan jërala tut. Boo ñëwee nag da ngay gis ci geneen wet ne wax dëgg Yàlla alxuraan ji buñ ko defut na ko mag ñi daan defet, daw na jéego boo xam ne jéggi na dayo. Ndax lii mokkal alxuraan léegi ni mu baree, mokkalu jàng ko njàngin mu rafet, tajwid bu rafet. Bu njëkk mag ñi buñ ko daan mokkalit ci loxo bi la mokkal gi feeñ ak rafetuk alxuraan ji, waaye am na ci ñoo xam ne buñ ko doon wax maanaam wax dëgg Yàlla ak rafetaay du fa nekk. Ngëneelu alxuraan jaag mokkal gaag lépp nga fa nag, waaye ca làmmiñ yow moom rafetaay ga du ci nekk. Loolu jamono ji moom mel ni wuute na ak jamono jooju bu baax a baax. Bi ci toppit lañ daan def di jàng, di liggéey, di bay, di def yëpp, léegi loola gisatuñ ay tool. Jumtukaayu mbay ya sax ku am suuf sax doo am loo ko bayee. Am na ñoo xam ne sax bu ci dem ca àll ba jàngi, bu ci desee ñoom seen doom du fer ijji. Am na ñoo xam ne fu alxuraan nekk danañ ko fa fekki dem jàngi ko. Waaye am na ñoo xam ne alxuraan ji ñëw ci taax yi ak tabax yi ñu ko yóbbu ak nii ñu koy defee, li muy liñ koy xaw a xeeb xeeb bëggoon mu gën fekki, am na ñoo xam ne loolu moo tax ñu jàng, bu toon loola ñoom duñ fer ijji. Kon alxuraan li aaya daal mooy ñàkk a jàng alxuraan. Waaw, waaye yeneen yem àndal yépp nag loo ci xam ne mënatoo koo dund wala bëggoo koo dund, yooyu mën nga ko faa wacc. Waaye sa sikk daal mooy bañ a jàng alxuraan mooy sikk si. Jàng ga itam su fekkee ab yar àndu ca, ba tey dafa taq na suuf. Waaw, ndax itam mokkal alxuraan tari ko tajwid bi neex ba dee, te léeg-léeg rek ñu ne pourtant ni nga koy gis mu saayiri lépp noonu la mokkale alxuraan, loolu mu taxut alxuraan a jóg. Xëy na Yàlla gindi ko ci mbaaxu alxuraan mu dem ba mujj yàgg mu xam ne wërta mel noonu mu wàññi ko. Waaye bari na ci ñoo xam ne seenu mokkal wax dëgg Yàlla soppiwul ci seen ni jamono di melal nit, seenu mokkal alxuraan soppiwu ko ci ñoom. Loolu it ci taxaddiyaat yi, ci défi yi la bokk. Waaw, su ko defee nag mën nañoo wax ne am na ay sabab, am na ay sabab, ndax 15 sur 10, 15 sur 10 ñu tabax ko trois chambres salon, mu doon loo xam ne nit ak soxnaam ak ay doom la waroon doon, ñu dugal fa 30 nit toog fa di jàng. Boo jógee ay miir rek ci boo jógee ci miir bi ci miir bii nga jëm, diir bu gàtt nga fay def 3 at 4 kaamil bi noppi, sab yar sax tàmbaleegut. Wax dëgg Yàlla lool kon espace moo amut. Bu njëkk mag ñi kees gu rëy, daara joo xam ne mag borom daara ji am na keesam, ñi jigéen ñi am kees, kenn du fa dem lu dul ci lu mënta ñàkk. Surga yi am kees, donga yi am kees. Loola nam doon bindoo ba noppi ñu nangu faa yàgg. Ba noppi itam boo xoolee tey jii daara neexut a yàgg, ñu baal ma, ndax daara bu fekkente ne sa doom daane fi barab bootul am nga ñeent wala juróomi doom, Ablaay mii di jàng moog Zeynab nga di leen fayal bootul 5000 wala juróom benn ba juróom ñaar, mën naa dem ba 10,000 baa mu romb ko, nga di leen ko fayal ñoom ñaar, bala ñoo mokkal seeni tofa mat nañoo dem daara. Nga bëgg ñu jàng te duñ jàng ci daara yalwaan, duñ jàng ci daaray bay ak leneen, daara ji rek lañu war a jàng ji. Waaw, faawu kon ñee dañuy wàcc rek mbaa ñu mokkal rek nga daal di gaaw la ca waroon topp doo ko xaar, ndax seeni rak mënoo leen a boole fayal ñoom ñëpp te dañoo war a jàng, nga ronqi ne dugal ñee ca des. Loolu itam day am. Kon barab ya nañ ko waajale woon mu demee noona, loolu moo amatut.
Te ab donga bu fekkee way juram siqut ak moom dara, du joxe ñaar dërëm, du joxe dara, donga ba day yalwaan di def nangam nangam, mën na faa am 15 at, day defee ne daaw la fa dem. Waaye bu fekkente ne weer wu jot ñu ne ko kar, ne ko yow de ñëwagoo ba léegi, wala yow rek a des, loolu moom day wàññi ñaata weer la. Bu noppee itam day xool ba xam bi xale bi duggee léegi ñaata junni la fi fayagun. Bu xoolee gis ne lii daaniki tabarkàlla ab som bu mag a mag la. Yooyu yëpp ci jafe-jafe yi la bokk.
Waaw, macha Allah, jërëjëf suñu Xaadim, tontu li am na solo lool te ànd ak xikma lool. Xam-xam feeñ na ci bu wér a wér a wér, macha Allah. Kon day mel ni daal yitte ja nga xam ne jaraloon na ko mag ña, day mel ne moo ko jëralul nit ñi léegi, macha Allah. Ci loolu ba tey, bu boobaa kon sëñ daara yi ñoom lan moo war a doon seen taxawaay? Ndax am nañ doxin wu ñu war a dox woo xam ne dana tax ba nit ñi ak waajur yi di am xememteef ci njàng mi, wala boobaa, wala yow jàppoo ne loolu jafe, maanaam kii la boo xam ne suñu daara yi am nañ ci luñ war a suyee loo xam ne xëy na mën na koo dindi. Waaw, maanaam li ma bëgg a wax mooy loolu nga xam ne xëy na nit ñi dañ leen ko waroon a jaral te jaralu leen ko, ndax boobaa suñu daara bi da ci am wàll woo xam ne war na koo doxee digganteem ak wayjuru kiy jàngulu, wayjuru dongo bi ak dongo bi mu yor. Moo taxal ci beneen laaj, Sëñ Xaadim naka la déggee daara moderne, maanaam daara moderne nu mu ko déggee, waaw, nu mu ko déggee ak lu ci xalaatam.
Sëriñ, waaw, xam nga ci maanaam li tàmbalee tey jëm ëllëg ju yàgg, njàngum alquran dañuy bàyyi xel ne it nag mokkal alquran gi mbir mi dafee tàmbale waaye yemu fi. En tant que ab jullit, alquran fondement bi la, waaye mooy fondement bi àttan lépp. Dañ ko war a jox yitte ba muy dëgg-dëgg nit ku mën dëgg-dëgg alquran. Waaye nag waru faayam. Jàng xam diine nga fa. Jàng xam diine nag daa yaatu. Xam say farata. Bu dee da ngaa bëgg a liggéey ji leneen, nga xam say farata dem liggéey ji leneen. Su dee da ngaa bëgg a géeju ci xam-xam ba nekk boroom xam-xam, door a defi leneen, bu boobaa sa choix la. Su fekkee da ngaa tànn liggéey ci xam-xam, ba tey itam nga topp xam-xam. Kon ñii dem ci daara ji it, wax dëgg, nekkuñ ne ñëpp dañ caa war a jóge dem jàngale ji, wala ñëpp jóge ca di boroom xam-xam. Faqra'u ma tayassara min alquran. Kon li nga am rek moo jàpp ni moo loolu nga ciy jàng.
Waaw kay, Sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tontu yi am solo yi, macha Allah. Xam naa boo tontoo laaj boobu rek mooy nu Sëñ Xaadim dégg daara moderne. Ma dugal beneen laaj nga xam ne boo demee ne waxtu waa ngi xaw a sori. Sëñ Xaadim, lan mooy gis-gisam ci daara ci anamuk, maanaam yan pexe lañu war a teg ba nga xam ne gone gi génn ci daara ji dana am, mel na ne junj nga ko sax ci biir wax, bu génne ci daara ji dina am leneen lu mu génne, ni ki doon nga waxee, nga xam ne xëy na du caa génne ñëpp ñu jóge ci daara dañoo war a jàngale ji, waaye am na leneen lu ñu war a defee. Ndax gis na ne daara war naa am ay yuñ ciy dolli wala yoo xam ne day ànd ak daara ji, nga xam ne tey ki génn ci daara ji te bëgg a defi leneen dana fekk moom loolu mu daan def tàmbaloo na ko ci daara ja. Waaw, loolu ab laaj la. Laaj bi ñu ci tofal, Sëñ Xaadim, lan mooy gis-gisam ci njàngalem alxuraan? Ndax daa jàpp ne dañu war a jàng alxuraan ba noppi mokkal, maanaam jàng ko ba mokkal doo ko tàmbali jàng xam-xam, wala ci biir njàngum alxuraan bi ma des na cee tàmbali waale di jàngale xam-xam? Waaw, ma des na jàngale xam-xam ci biir njàngum alxuraan bi, wala des de war a jàng alxuraan ba noppi doo ko jàng xam-xam, ngir xale bi bu génnee am lu mu génnaale? Waaw, loolu ab laaj la.
Waa kay, Baye Serigne, loolu daanaka mënees na koo boole def ko benn tontu. Li nga wax maanaam njàngum alquran mi, ndax jotut wala laajut mu am lum àndal loo xam ne bu nit ki jàngee alquran ba noppi, bu demee dana fekk yóbbaale woon na ca dara, amoon na ca dara, dem mottali ko, wala sax mu jóge fa yóbbaale fa loo xam ne bu demee day dem rek daal di cay xëy. Ak it Daara moderne bi ban gis-gis laa ci am? Loolu tudd nga ko, doog a ñëw ci beneen laaj bi ci des. Bi may njëkke mooy njàngum alquran maanaam wasila la, du gaaya. Maanaam njàngum alquran du fa lañu war a yem. Dama wax ne mooy fondement bi nga xam ne nit mën naa bañ a sori ci alquran te du tee mu dib jullit, ñaari saar la ci mokkal wala lam man la ci mokkal. Ab jullit a ngi noonu bu xamee bu jaaree ca fab jullit war a jaar, waaye muy jullit bu soriwut ci alquran rek nag. Bu ci amee ama ba suuf mbaam wàcc ko, xam yeneen yam war a xam ca ne ca, muy jullit boo xam ne moo raw kee fuuf ci alquran te lam ko rawee bari na lool te baax na. Bu dee ku mokkal alquran, jàng téere xam-xam, xam diineem boole ci, loola du dox diggam ak loola du tee mukk mu war a doon ku yor kër. Bu dee góora la ñuy yore kër du mokkal naa alquran jàng naa lee rek. La ñuy yore kër mooy da ngay liggéey, xeetu liggéey wu mën a doon ci yu dagan yi, faaw mu am booy liggéey pour yor kër, nekk ci kaw suuf di fi dund ngir mën a jaamu Yàlla. Ndax boo liggéey doo am loo jaamu Yàlla, doo am loo yare sax njaboot, doo am loo taxawale dara. Kon jàng alquran daa ànd akub jullit, waaye du lool rek mooy yëf yi. Kon li am ba des mooy alquran ñëpp duñ ci yem ab niveau, kenn ku ne la nga ca mën a jàng nga cay jàng. Loolu mooy li nga xam ne ci àddina bépp looloo fi nekk. Kenn ku ne li nga mën a jàng ci alquran nga cay jàng. Ñee dañ koy mokkal, ñee wàcc ko, ñee miin ko, ñee mokkal ko dolli ca xam-xam, waaye teewul liggéey ba nga xam ne moo mënta ñàkk ci nit. Ñoom ñëpp ku ci ne da ngaa dem ci yëngutu ba ngay yëngu, da ngay commerce wala da ngaa yor métier, menuisier nga wala tôlier nga wala chauffeur nga wala leneen nga. Waaye teewul nag jullit boo xam ne xam na ci alxuraan lu tol nii, jàng ci téere xam-xam lu tol nii, doog a nekk ci lii mu nekk. Yooye kon daaray alxuraan ji ameelut nit ki métier moom yi. Daaray alxuraan ji ameelut nit ki mu jàng ba génn yóbbaale am métier, ameelu ko ko. Su ko neexee nag sëñ daara bi mu am initiative am ne man kat gone yii ma yor di leen jàngal fi jamono ji tollu, te li ñuy jël ci taa bi lépp alxuraan ji jëlu ko, alxames ak àjjuma jàngoo ko, am na waxtu yoodul jàng, am na bër, am na lépp, ndax mënumaa jéem loo xam ne samay gone danañ ci nekk di ko yëngu boole ko ak njàng mi. Ndax buñ daan bay ba métier doonee bay, dañ daan boole bay baag lépp, yett ñax baag, rabat baag, gor gayet ak takkum néeg ak def ay laat ak sàkket ak fetañ ak lépp dañ koy def. Loola booba yooya métier la woon, nga xam ne boo demee samp sa kër, loola moom ngay taxawale sa kër, ndax da ngay bay booleeg yii yëpp. Loolu lépp mënoon nga ko ca daara ji. Loola it moo taxoon nga mën a ne ca daara ji, ndax danga ko fa daan jëf. Sëñ daara ba sequtoon ak sa way jur leneen. Beneen dong bu ne woon ca dëkk ba sax te féetewu fa, bu àllarba jotee ñooñe dana ñëw ca tool sëñ ba, ñoom it liggéey fa dellu, ndax féetewuñ fi pour di ko liggéey. Looloo waraloon toolu àllarba sëriñ bi di ko am. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy kenn ku ci nekk yow mi am doom, yoway xalaat nu may def ak moom. Waaw, bu neexee nag sëñ bi mu am initiative am boobu. État ci boppam nag ginnaaw dafa démissionné wala engagé wul woon bay démissionné sax, da leen a bàyyi woon. Su fekkee dafa ñëw fekk si leen ci nag, su booba moom état mën naa am ay projet yoo xam ne nii projet yu mën a ànd ak loolu la. Waaw, loolu nag selon nam ko gisee ak nam koy doxale ak it na muy arrangé sëriñ daara yi, ndax sëriñ daara yi ñoom ñoo moom seen daara, état moomu ko, parent d'élève bi it moomu ko. Lu ko ca waay fekke da nga ko ñëw de fekke ko ca di ko ko dimbalee. Kon moom mooy jël ay initiative am, bokkut ak nag état moom bu amee gis-gis lu toll ni modernisation bi mën naa cee yeexale, mooy modernisation des daara. Modernisation ndax benn déggin la am, ndax ñaar la am, ndax déggin yu bari la am. Su dee man ni ma jàppe modernisation mooy alquran ji dafiy nekk, ñu di ko jàng, muy programme bu tege ci yoon. Li xale bi daan jàng Ci bind, ci bopp xisib, ci nafar, ci yeneen, au lieu que ñu koy jàpp ci sa bopp wala nga daan ko def ci registre di ko bind, léegi nga di ko def ci machine. Bu dee daara ju rëy, mën nga koo def réseau, toog ci sa bureau, dugg ci réseau bi, kay enregistré xale yi fiñ toll, nga xam donga bu ci nekk buñ la newoon diw fu mu toll, nga ne ko may ma tuuti bala mu am ay minute, photoom génn, lim jàng bind tey génn. Loolu modernisation boobu dafa am solo, jamono laaj na ko. Su fekkee ne xale bi day jàng alquran te daan toog ci suuf ay fel di ko maat, wala bu ko maatutit ci suuf la daan toog, mbaa mu toog ci perong, mbaa ci ron garab, tey ñu defar ko ba nga xam ne nii ay moquette la, modernisation boobu baax na. Am na ay ventilo yuy upp, loolu yàqutum njàng, ma ngay jàng. Da daan yalwaani, tey du yalwaani. Da daan gis ndawal tabaski ak korite wala ay événement, léegi mu di ko gis par semaine wala par 3 fan. Loolu modernisation boobu baax na. Na fekk rek programme mu njàng bi moom dañ koy bàyyi muy am njàng. Buñ ci dollee leneen lu jamono soxla ci am njàng it, meneen njàng, moo xam tubaab la, moo xam leneen, te fekk na wutal nañ ko charte yoo xam ne bu nit ki jàngee alquran ba noppi la cay laal, xam ca lam ca war a xam te du yàq objectifu daara ji, su boobaa boobu modernisation baax na. Waaye modernisation boo xam ne buñ ko moderniser ba noppi, foo ci doxe 7 at wala lum gudd gudd, bala ngaa def 7 at mu doon école français, duutu doon daara. Modernisation boobu baaxut. Modernisation boo xam ne it yow borom daara ji amoo sañ-sañ ci yar bi, am na keneen ku ci sañ a agir, di ci dugal ak a génne, di ci indi ay xalaatam, te xalaat yooyu xalaat yi xamoo fu mu ko tibbee, bokk leen fu ngeen yaroo ak fu nu ngeen di yare, mu amu sañ-sañ boobu, modernisation itam baaxut. Bàjjanu gox baak chef de quartier baak nangam nangam baak yooye yëpp ci yow lañ war a yem, ngeen di xalaat, ñu di la jox lu lay jàppale ci ay xalaat ak yeneen. Waaye bu fekkee dañuy bëgg amum sañ-sañ boobu, modernisation baaxut.
Ok, macha Allah, jërëjëf suñu xaarim, tontu am na solo lool lool, macha Allah. Xam naa ñu ngi ci mujjantalu laaj yi. Suñu xaarim, nan la déggee ñuy wax naan njàngum alxuraan daa baaxoo fitna, ba ñu bari jàpp nañ ne wut mën a ñàkk fitna, ba di ko layale naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Jibril di jàngal, ba mu koy dalal iqra, daj na ci ay fitna, kon kuy jàngal alxuraan mënuñu la ñàkk fitna am. Loolu suñu xaarim nu mu déggee loolu yi ak yan jàngat la ñu ma defal ci wax jooju yi, ndax jàpp nga ne daal njàngum alxuraan moom wut mën a ñàkk ànd ak ay fitna, wala mënees naa jàng alxuraan te du ànd ak yenn fitna ni nga ko daan xamee, ak ban dénk ngay dégg sëñ daara yi ci ñu farlu ci loo xam ne da leen di dimbali ci luy tax ñu xereñe liggéey bi? Waaw, ak wan yoon nga jàpp ne buñ ci jaaree liggéey bi dina gën a ñëw. Xam naa ñu ngi boroxlu foofu di jaajëfal baax waa Touba Ca Kanam ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne dañ koy defal sëñ daara yi ci ay formation yu am solo yoo xam ne ëpp naa bañ a def, ëpp naa bañ a def. Xam naa du ci guddal, waaye ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax, ñaan suñu borom yokk leen te kàttan leen. Kon laaj yooyu rek mën nga cee kii incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Al Ibada wal Xidma, seen mbokkum taalibu Ibrahima Khalil Ñing di kenn ci waa daara ji. Maa ngi leen nuyu ñëpp, leen siyaar, di rafet lu baax waxtaanu Baay Xaadim Njaay bi ñu ko doon topp ak sëñ bi ko doon dalal, sëñ bi Jóob. Waaw kay, Baay Sëriñ Jóob, yaakaar naa tubaarkàlla, ak mbokk yi fi addu. Tam bi nekkoon di waxtaane daara, indi ngeen tem bu am solo bu mat a yaatal, mat a waxtaane lool, ndax alxuraan moom mooy ndey lépp. Waaw, man nag sama laaj bu njëkk, maanaam réew mi ñu bokk di Sénégal, kan moo fi njëkk a samp daara? Loolu nag boo ko waxee, comme ñun ay gëstukat lan, waaye xam-xam du doy, maanaam sa xel dana dem ci maam Xaadi Amar Fall. May laaj maanaam moom la, ndax ñu bari wax nañ ko, wala njëkk moom am na ku ko jiitu? Waaw, bu tontu li dikk tamit damay bëgg maanaam bu fekkee maam Xaadi Amar Fall la mu préciser ko, bu fekkee am na ku ko jiitu tamit koo kële kan la, ak ci dëkk ba mu dëkkoon ak at ma.
Waaw, ndax ma ne histoire dama ci bëgg date. Waaw, date kii tontu bu fekkee xam na ku jiitu Maam Xaadi Amar Fall, bu fekkee moom tamit moom lay doon rek. Waaw, daara ji njëkk am ci Sénégal ak ci man at la ci miladier dama koy soxla. Waaw, ndax bu dee Maam Xaadi Amar Fall la moom, ginnaaw bi mu gënee jamono 1555, sanc daaray Pire 1603, defar jumaa ja 1611, génn àdduna 1636 wala 1638, gën kaa bari. Moom la moo koy confirmer wala am na ku ko jiitu? Loolu mooy sama laaj bu njëkk. Ci daara ba tey rek, maanaam dama mës a dégg kilifa gu dëkkoon ci réew mi di Sénégal, nekkoon kilifa ak diine. Waaw, mu wax ci ay kàddoom, mu ne barke bi nga xam ne moo mën a jóge ci jàng ci maanaam taalu mat, mooy ni yéela njël, comme nan baaxoo xamee daaray démb ak barki démb rek, nga jàng njël yalwaan takk noonu dem taxaneeg yooyu. Mu ne njàng mu mel noonu, barke bi ma maanaam barke bi ci mën a jóge mënta jóge ci jàng ci pilim. Waaw, mënta jóge ci jàng ci pilim. Waaw, noonu daal la ko waxee. Waaye man ma am ci dégg, comme jamono dox na léegi man egg ci modernisation daara yi, ay internat yooyu yëpp am, ba nga xam ne ay jàng njël ak yooyu yëpp yaakaar naa amatut, wala bu amee léegi wàññiku na li ëpp ci Sénégal. Xale yi di leen tabaxal ay tabax, tubaarkàlla, ñu toog sol ay tëni nangam. Ndax njàngum démb ak barki démb, barke ba ca mën a jóge, ndax mën naa jóge ci barke booba, ndax mën naa am ci jàng ci internat? Ak tamit ñu démb ñaa ñu barki démb ña, maanaam mokkal gu dëgër gi daan am, nga xam ne mokkal gi day dëgër lool, ñu jekku alxuraan jekku gu am solo.
Li nga wax ci laajub mooy alquran, ndax jàngale ko wala jàng ko daa ànd ak fitna. Jàng alquran yombut. Alquran ku koy jàng moom da nga sonn. Boroom xam-xam yu bari, du ma ne ñëpp, waaye ñu bari wax nañ ne am xel boo suuree dëgg-dëgg sax du ñëw. Kon lekk sax boo koy def daa war a yem. Waaye kii jàng alxuraan waxuma daa war a lekk lu yem, waaye lekk da koo yombut. Dañu daan wax ne donga foo ko fekk mu tëdd, boy boo nga yërëm ko, boy boo nga yërëm ko ci xiif wala nga yërëm ko ci suur. Bu gisee lum lekk dangay dañ lekk bañ yërëm ko, su gisul lum lekk it xiif ba day metti. Kon jamono moo daan bindoo noo xam ne lu baree bari du yomb donga. Loolu moom fitna jooju bokkut ak fitnay joo xam ne nit a ko koy teg. Fitna joo xam ne nit a ko koy teg moom daa bokkul ci ak nite. Maanaam gone boo ko yoree di ko jàngal, soo ko dee dóor cim njàng rek ñaare mënoo jàngale. Ndax su dee mën ngaa xàmmee xelum nit, nit dañuy natt am xelam ba xam lim man. Bu mënee jël 10 bind nga jox ko 9, ndax bu mënee jël 10 nga jox ko sax effort ya muy def mu def lam man lépp doo koo mokkal. Bu xawee taayal mbaa mu am jafe-jafe du def effort ba su ko defut du mokk. Kon nanga ko bàyyil espace diggante boo xam ne lam war a def lépp sax du ko def te du tee dana mokkal. Loolu mënu cee ñàkk, mooy nga di ko jox lu man. Loolu nag bala nga koo man faaw nga natt xel mi ba xàmmee ko. Waaye koo xam ne xàmmee woo xale bi lu man ak lu mu bañ, loolu ba tey xereñ gi moo des. Su fekkente nag def nga loola te xale bi mokkalut, toujours xale bi tuumaalal sa bopp bala nga koo tuumaal, bala nga àtte xale bi jàngatal sa bopp. Su fekkee da nga ko daan sa bind di ko ko waxal yaari yoon wala ñett, tey waxaloo ko ko mbaa da nga koo boole ku ko ko waxal, su jafee mokk mbaa mokkut, jàppal ne nañ ko ko joxe moo baaxut. Su dee yaa ko doon jox ñetti yoon, tey benn yoon nga ko jox, xat nga wala yu mel noonu, bu mokkut jàppal ne li nga def moo tax. Soo seetee ba gis ne yow gàcce nga laama, la nga daan def lépp def nga ko, mën na am léeg-léeg yow am diggante bi mu war a tërkiis concentré wu di jàng, mën na am yow am na loo fi def, doon nga fi wérd, Mbaa wuyu nga fi téléphone, mbaa gat gunge nga fi gan, mbaa gàttanu nga fi gan, te yooye yëpp bokkul ci am jàngale. Ab jàngalekat su xasee ba toog, gone yi nekk ci kanamam, bu ni taxawoon fee di ko nuyu itam, daanaka waru caa am soxla, dafa war ne ceel rek, bàyyi ko ba kooka demam jot mu dem. Jàngalekat dëgg-dëgg bu xasee dugg ca barab ba muy jànge, amul leen lu ko fa war a jële, ndax su jógee rek mi ngi yàqal xale yi ni ñu war a tarkiise. Su ko defee nag, bokk na ci itam ak tooñ jàngalekat boo xam ne gone yaa ngi jàng, mu yorub jukkeem ne day jàng waqaf, wala yorub dool ne day jàng xasida, mbaa mu yor kurus ne day wird, mbaa mu ne day julli ñaari la rakka di naafila. Li muy def lépp lépp lépp, gone yee ko gën a faratawu. Yooyee mu war def nag, su ca amee lu manqué ba tax gone yi mokkalut, mu bëgg a jëfandikoo ab yar, su boobaa daf leen a tooñ ba noppi duma leen. Bu fekkee fitna nag la moom, maanaam manees naa jàng alxuraan ba mokk te doo am fitna. Waaw, bu dee fitna ju ko nit di teg, loolu moom jaaduwut, mën naa ñàkk. Laaj boobu nga wax muy njàngum alxuraan, ndax ànd naak fitnaal ak ni ko ñenn ñi waxee Jibril ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jàngal, ku nekk ak nam koy waxe ñaare. Waaye taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa, Yàlla de moom dafa wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko alquran bi ma anzalna alayka alqur'ana illa tadkiratan liman yaxsha. Li tashqa boobu daa mel ni kon entre parenthèse lay xaw a nuru. Kon fitnaal la ak teg la coono taxut ñu wàccee ci yow alquran. Kon loolu xanaa moo war a gën a dëgër ci ne maanaam faawu ñu teg la fitna nga doog a mokkal. Tolloo naag nag alquran yombut, faawu ki koy jël mu wóor ko ne lii mënta ñàkk, farata la. Loolu nag ki koy jàngal moo ko koy wan. Anam gi mu ko koy wane nag du ci ay dóor ba mu xam ne caaxaan faaxe, waaye ci di ci waxtaan ak moom, di ko wax li jàng di jariñ, di ko wax darajey alxuraan ak war a jàng gi, te natt am xelam. Jàngalekat day natt ab donga, kenn ku ne mu wóor la ne lii la man, bu mënee 10 bind jox ko 8 mbaa 9, mu dese jéego boo xam ne du ko daw. Bu mënee 10 nga jox ko 10 sax, lam cay def ci effort ngir mu mokk, bis bu ko ca defut, doon nga fi wird 5 minute, wala gunge nga fi gan, wala déglu nga fi téléphone, wala julli nga fi ay rakka, boo amee 10 minute wala 5 minute yoo xam ne nii rek yaa ngi ko woon ci sa bopp, ndax ci sa bopp dong nga nekkoon, bàyyi fi xale yi. Li wér te wóor mooy boo ñëwee di ko déglu bu mokkut, maanaam yow ci sa bopp, ci yow la yëf yi tàmbalee, te mën naa am fi mu ne doo ko jiiñ sa bopp. Moo tax fitna moom bu dee joo xam ne nit kee koy teg xale bi moom mën naa ñàkk. Bu dee joo xam ne nag lekk yombut, mu mos tuuti, te ku ne xam na ne biir moom bu boroom géexee rek gëmentu ñëw. Kon kuy jàng moom, ñun ba ñuy jàng suñ sëriñ ba ñu doon jàngal, ba nu mujj jàngal, daf ñu daan wax ne kuy liggéey day lekk, kuy jàng day xiif. Bu jamonoy dem tool jotee, dañuy ndékki as ndékki su tane. Buñ demee ba yoor yoor ñu seen saret bay ñëw, mu indi jaxas goo xam ne yëf yoo xam ne danga naan lii fu mu jëm, te bu desut danaan suuru leen, ndax booba dañuy liggéey. Waaye gis nga ba liggéey bi jeexee ba ñuy jàng, Yàlla xam na ne dëxin ga moom maanaam bañ a lekk sax moo dàq lekk. Waaw, bañ a lekk sax moo dàq lekk. Xeet yooyu moom xeetu coono la, waaye du alkande. Waaw, waaye yi ñuy def nag moom di dóor a dóor ba nga xam ne yow miy dóor bi nga noppee da ngaa sonn yow ci sa bopp, kon ki nga doon dóor dee na. Loolu moom du fitnaal, loolu moom mooy ak ñàkk nite la rek moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Xaadim mi ngi lay nuyu bu baax a baax, Njaay, di nuyu mbokk yi ak mbokk mi la dalal. Mu mel ni diglooguma lépp, waaye dama tombe ci tontu yi rek ma xam waxtaan wi lu ko tax a jóg. Waaye li ma déggugul ci tontu yi daal, xam naa ki doon waxtaan moom sëriñ daara la boo xam ne xëy xëy rek nekk sëriñ daara, mooy daa jaar ci ndong gi doonu donga, mus maq mus séem, téyewul ci jenn daara rek, ndax am na ci loo xam ne njàng mi la ko xamal, waaye du loo jàng ci àll wala ci téere.
Vraiment am na solo lool lool, lu mat di faral di def la. Man dama koy faral di def par àllarba ci daara ju mag ju ne fii, yoo xam ni àllarba ci ngoon laay dem génn xale yépp fi fu yaatoo yaatoo yaatu, ndax macha Allah xale ya di waxtaan ak ñoom. Léeg-léeg ma jël thème boobu, daaray démb ak daaray tey, ba ñoom ñu xam ni ñoom ñun li nu dajoon fukkeel ba sax dajuñu ko. Waaw, kon su ko defee nag daara ñu bari fañ ko bàyyoon ak fañ koy xoole, daara dafa jóg bu yàgg, ndax nekkatul ni waaw xale bi téye ko ci daara ji nangami at, bu génnee fekk moroom yi am métier nangam nangam. Weesu nañ foofu. Ñi am moyens yi ci baree bari, wax dëgg Yàlla daal, gis nañ ni xale day toll foo xam ni mën naa boole njàngum alxuraan mi ak njàngum école français bi, nekk ci biir internat bi, am yoon wu ñu koy jaar la woo xam ne day jëkke alxuraan ji, bu noppee songu français bi, ñu tëbal ko classe yu jëkk yi. Loolu ñu ngi koy réussir. Fii may waxe yow, dafa naa ren département Pikine bi, sunu franco bi ne fii ñu koy tudde Basmala, fii ci Caaroy Géej, 100% ci ñi doon def diplôme ñépp at mi nañu daaw ak ren.
Ok, macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tontu yu am solo yi. Xam naa waxtaan bi sax waroon naa mën a gën a yaatu, waaye day mel ni jamono ji daa xaw a xat. Ñi ngi rafet lu baax tontu yi am solo lool. Wax dëgg Yàlla, njëriñ lu am solo génn nga ko fi, njëriñ yu am solo. Yaa nag képp ku doon topp jotaay bi rek te bàyyi ko xel, ànd ak teewlu, bu dee ko xamoon dana fàttaliku yu bari, bu dee ko xamoon tam dana ci xamee, gën a xamit fi muy teg tànkam. Moom daal am na solo lool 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 lool, am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñaan suñu borom alxuraan ji yàlla na Yàlla barkeel ko, yàlla na suñu borom gën laa sàmm te dëgëral la, guddal fan te wéral cër yi. Te loolu yi nga xam ne yaa ngi ci yëngu muy alxuraan ji, ndax ku dégg ni ngay wax rek day xam ne kii li muy wax ku ko xam la, ku ko dund la. Waaw, ndax wax bu génnee ci kàddu goo xam ne rek ki koy wax maîtrise li mu wax rek, xol yi koy déggu day alawti ko. Kon kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñaan suñu borom guddal fan yi te wéral cër yi. Yéene ji nga am ci tool boobu di alxuraan, yàlla na ko àggale fu kawe sa njort ci barke bi alxuraanul karim. Xam naa kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bu beneen incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Serigne Diop, jërëjëf. Yow itam ñi ngi lay sant bu baax, ñi ngi lay sant bu baax ci laaj yi, tontu yi sax seetlu naa ci bu baax ne am na yooyu danañ ko wax waxaat ko, am na nu muy dugglante ak ni muy demee, waaye rek takraar moom du yàq ak leeral. Waaw, takraar moom du yàq ak leeral. Di sant bu baax sëñ Xaadim Diop, sëñ Xaban say Diop, nuyu mbokk yi ci biir yëpp, di jégalu ci lépp lu ci dëng rek, ndax fii moom ku fi wax ci fànn gooy waxe gu nekk rek, xëy na day sab nattu bant bi dal ci yow ngay wax, waaye loo ca bàyyi rek am na ñooñ danañ xam ne lii bàyyi nga ko, loo ci dool itam danañ ko xam. Waaye su boobaa itam nit nag moom xam-xam daa limité lool. Waaw, xam-xamam daa limité lool, waaye yàlla na Yàlla nangu lépp rek. Jërëjëf, salaamaaleykum.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëfati, yàlla na suñu borom doon tawfiq. Kon jotaay foofu lañ ko bëgg a yëgale incha Allah. Mu nekkoon waxtaan wuñ doon amal fii ci Al Ibada wal Xidma, ci waxtaane mbirum daara ak li ci aju. Yaakaar naa sëñ Xaadim indi na ci lu am solo wala yu am solo, tàmbale ko ci njëlbéen nga cosaanul daara ak effort yi nga xam ne mag ñi def nañ ko ci ba suñ jamono yii fi njàng mi toll ak yu bare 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 bare, macha Allah. Waaw, wax dëgg Yàlla muy jàmbaari alxuraan joo xam ne dañ koy ñaanal rek suñu borom guddee fanam lool te mot li yéeneem ba àggale ko koy njort.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.